Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Ñuy amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, yàlla na leen fa Yàlla jëlee ba dellusiwaat suñu biir. Ñuy nuyuwaat ñëpp comme ni ñu leen ko tàmm di defalee ak seen chaîne bi di Baol TV. Nee na leen fépp champion nekk rek dinañ fa dugg jël ko waxtaan ak moom. Waaye yaakaar naa ni tey nag ñu ngi fii ci Cambérène. Bu ñu nee Cambérène na dëkkub Lébu, ku gis suñu toogaay bi xam ne tey ñu ngi ci dëkku Lébu. Badou, kan lañ fi seet si? Kenn ci xale yi koo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ne yaakaar naa ni pour génnee ko ci dootul yomb, muy Bébé Bismi. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne xam na ne am na ci lu mu jëm, ku ne xam na ni carrière am am na lu ñu ci war a waxtaanee li ci ginnaaw. Bu ko defee rek duñ def lu dul bàyyi champion mu nuyoo, nuyu mbokk internet yi, après ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Bébé, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay ziar, di la bëgge, di bëgge waax lu bayti Rasul gi yëpp, di ñaanal waa Cambérène jàpp, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ñaanal sama yaay jàmm, di ko ñaanal wér ak wér, di ko wax ni xam nga yaay yokkal ñaan yi bu baax a baax. Xam nga di sant waa Cambérène yëpp nag, di sant jeunesse su Cambérène, di sant xale yi Cambérène, di sant magu Cambérène, bàyyiwuma kenn, di sant sama kilifa diine yëpp ak aada yeeg yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant waa Yoff bu baax a baax, ni man damay doomu Yoff, di doomu Cambérène, di doomu Lébu nag. Waaw, di doomu Lébu carrément. Sama papa Yoff la dëkk, di Lébu pire, ñu xam ko si Yoff, ràññee ko si Yoff. Sama yaay Cambérène la dëkk, di doomu Lébu, ñu xam ko si Cambérène, ràññee ko si Cambérène. Ñuy doomu dëkk bi nag, dëkk si dëkk bi, juddoo si dëkk bi, màggee si dëkk bi, di léppay Cambérène. Ñun suñu lépp Cambérène la, xam nga, di tiitaroo Cambérène, di leen safoo, di leen ndamoo, amuñu lu dul Cambérène ñun yee.
Mais Bébé Bismi, ma déggee nuyoom bi daa mel ni am na ku muy napp di ko wan ni maa la gën a doon Lébu, waaye yooyu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw. Bébé, gis na génn nañ ci saison 2022 2021, saison bi jeex na. Saison bi ñu génn, nan nga ko gisee?
Waaw, saison bi ñu génne, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man moom damay wax sant Yàlla bu baax a baax quoi, parce que xam nga dafa am loo xamante ni bu la ko Yàlla defalee rek da ngay sant Yàlla bu baax a baax. Saison lumb nga bëri si ba kii ba saison bi jeex, sa ngem ba laalu suuf, nga génne def si ñetti sortie, ñetti sortie yëpp, xam nga loolu sant Yàlla bu baax la. Xam nga beneen ma ñàkk sans verdict, yeneen ñaari Yàlla may ma si ndam. Xam nga loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax la, parce que sant Yàlla weesuwul lool quoi. Pour man saison nga def si ñetti sortie, Yàlla suturaal la si, loolu sant Yàlla, du sa jàmbaar, du sa dara. Loolu da nga siy sant Yàlla bu baax a baax, di wax ni xam nga rek, di wax Yàlla kon ne noonu daal, Yàlla gën a neex. Xam nga saison bii ñëm Yàlla na dàq boobu fuuf, incha Allahu rabbi, yeah.
CNG, boo amee loo leen wax ci saison bii ñu génn, loo xam ni gis nga ni war nañ ko yokk ci làmb wala war nañ ko ci wàññi, lan nga leen di wax?
Waaw, man CNG man de amul lu ma leen wax, xam nga, parce que sant moom fi mu toll nii làmb ji, xam nga la moo te problème la moo tax moom amul lu ma wax. Ñun mbëru ndaw yi bu ñu daggee kenn du yëg, mais mbëru mag yi bu leen defee dara rek ñëpp a yëg. Moo tax man amul lu ma siy wax. Lu CNG def mooy loolu. Waaw, mooy loolu. Lu CNG def nan d'accord quoi, parce que ñun mbëru ndaw yi bu ñu defee dara ñun kenn duñu lijjanti, kenn du xam, kenn coow du jub. Mais à chaque fois rek bu coow amee rek dañoo laal benn mbër bu mag. Nan si bàyyi xel bu baax, dañoo laal benn mbër bu mag. Moo tax man moom sama bopp doy na ma lijjanti quoi pour l'instant, yeah.
Mais saison bi ñu génn dafa mel ni CNG dañoo lekk xaalis Bébé Bismi wala?
Waaw, lekk nañ sama xaalis. Est-ce que lekk ñu si 400 xaw ma lan, 400 et quelques mille, mais yooyu garaawul.
Moo waral loolu?
Mais nice nice, combat yi ma jugee, xam nga dagge yi ma dagge bi ma calculé man na lool wala mu ëpp ko sax, mais nice quoi. Pour man ku si nekk moom jàmbule sa wërsëg rek ngay lekk, loolu sa wërsëg doo ko lekk. Yoon laa ko jàppee rek man.
Dañuy ñëw ci combat bi nga mujjee bëre sa digganteeg Baba Jaxal. Combat boobu dagg nan la ci wala dagguñu la ci?
Non, combat boobu dagguñu ma si dara, dara dagguñu ma ko si. Non, non, dagguñu ma si dara.
Mais combat boobu buñ ci doon ñëwaat, Bébé Bismi combat boobu nan la ko préparé woon ba jour yi ak ni victoire bi demee, est-ce que neex na Bébé Bismi?
Waaw, xam nga combat yi pare nañ ko, ni daan pare combat yi, bëgg nañ ko comme ni ñu bëggee woon combat yëpp. Mais ji nga nit ki yow da ngay bëgg dara, mais Yàlla mooy dogal. Yàlla moo dogal combat boobu noonu la mënoon demee, ndam li noonu laa ko mënoon jotee. Mais di delluwaat di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Si moment bi ma joxee ndam li man bëggee ma ko woon noonu, parce que siisu naa, mais xam nga boobu suñu tàngoor moom lan àndal. Mais ñun ku ñu xam ne ñun ay jullit yu gëm Yàlla lan, lu ñu Yàlla may dañuy jël. Loolu dañ koy sante Yàlla bu baax, di jégaluwaat bi ma joxee victoire, damaa xaw a siisu sax, mais di si jégaluwaat bu baax, parce que man sama objectif moo doon lan, jàpp booy bi duma ko daan ko. Sama objectif loolu kese la woon.
Parce que sa objectif.
Loolu la nekkoon sama objectif, loolu laa ñëwoon pour def, parce que maag booy loolu lañ séq fi mu toll nii. Booy yëpp nag muy kii ak ku mënti doon, loolu laa séq ak ñoom. Duma daan dem ñibbi kese laa séq ak ñoom, séqtuma ak ñoom dara. Waaw, loolu kese laa séq ak ñoom.
Ah Badou, Bébé mi daa mel ni dafa décidé. Mais est-ce que yow loolu nga bëggoon sa diggante ak Baba Jaxal, Baba Jaxal est-ce que doon na la ko may?
Mais ku déggoo lim la wax, nee na kuy Cambérène la doon jugee di ko dal. Nee na kuy Cambérène la doon jugee di ko dal, te xam na ni combat bi du woon combat moo tax ñu def loolu. Mais tamit loolu comme nit ku nekk rek yaay xam tamit li la arrangé nga def, peut-être moom loolu la ko arrangé woon si làmba ji. Te làmba ji ku xool xam ni sax maa ngi moom du woon maa ngi moom quoi. Yee ba si ma booy ñi ma jëm ñëpp du maa ngi ñoom, ñoom ñëpp du suma ak kenn.
Ku yi Cambérène la doon jóge di ko dal, su ma la déggee ça veut dire mooy maanaam da nga ko jekkoon ci mystique ba ñi ko doon noor sax gisu leen.
Non, man nag musique nag moom xoolaal kon yooyu noonu moom mooy loolu quoi. Li ma liggéey ak li ma gëm ak li may appliquer rek laa gëm.
Mais ku yi doon jóge Cambérène, fu mu doon jóge?
Maam boog kuy maam boog sama loxo gis nga fi mu doon jógee di dal.
Ah, maanaam xàcc bee sori.
Moo sori nag, parce que dama jël décision boo xam ne dama leen war a duma ñoom ñëpp ak ku mënti doon. Ñoom ñëpp dama leen duma, incha Allah rabbi.
Bébé, ndax loolu dina yomb? Yaa ngi jub ci bis boo xam ne sa digganteeg booy boobu noonu, mbaa dina yomb?
Booy moom awma leen lu ma koy wax, dama ko bëgg wax ni da ngay yaru. Ji nga ni mu yaroo ba ma jël avance bi, su ko yaroo woon noonu combat mën na gën a kii sax si moom, xaw a laser si moom. Mais sant yi dafa teg boppam lu metti rek, barki alxuraanu karim. Parce que respect bi njëkk mooy sa moroom nawle, sa mbër, sa moroom nawle. Bi mu jël combat yi daf may woo di saraxu di baab, barki alxuraanu karim. Kon Yàlla mu am ndam su ma li may wax bu dee amul, di saraxu di baab ba mu ne kii kat jantal boro la, Baye Fall naa ko jël ñu bëre. Parce que loolu la séntu si combat bi, loolu la bëgg moom. Te combat bi la mu jël ko nag moom pour bëgg nit ñi xam ko rek, mais jël si pour am ndam. Xam nga léegi tey boo defee loolu tey ba nit ki jox la loxo pour ngeen war a bëre, waroo jël ay numéro di ko partage sa dëkk, ku ne di ko woo, di ko saaga, di saaga ay kilifa diineem. Xam nga loolu respecté wul loolu, làmb tollul foofu.
Loolu am na ci.
Barki alxuraan te làmb tollul foofu. Bu dee sadik ñoo ko gën a sadik, bu dee sëkk jëf ñoo ko dàq sëkk jëf, mais dafa am fa xam niveau ñu dañ fa toll, ñun dépassé nañu yooyu fi mu toll nii. Instant ku gën a baax la ñuy rawante si àdduna bi, kenn rawante wutu ku gën a bon. Parce que ñun li ñuy dund dund nañ ko suñu booy yooyu, dépassé nañ ko, ñu ngi si beneen niveau. Mënuñu ma sëqatal wala ñu def dara ba li ma bëgg a def booy bi mënuñu kaa tere def. Parce que biir géew maag booy bi rek fay ne. Mais kon nay nice quoi, li gën a rafet mooy nit ki xam nga te bu dul dara sax moom ay magam ay sëram samay am di jàmm lan xam nga. Man du ma wax li di tey suba ma wax lee, man chaque jour nay rafet quoi, mais am na loo xam ne dafa nice quoi, du geste bu noble. Nit da ngay def geste bu noble, mbëri ay noble la ñu du ay dof, nan def geste bu noble quoi, parce que sport kese la day jeex. Xam nga man ñi ma bëreel ak ñi ma daan ak ñoo xam dama leen daan yëpp jàmm laa sekk ñoom kaf fooree. Mais kay tey kii bu bëggee dugal li sama diggante moom suñu bëree pare man never give up. Waaw, ku ne na woy muusa ni bëy woy muus na xam billaay.
Waaw, dafa mel ni yow su ma la déggee mooy instant yi jàmm amatul seen diggante. Avant combat bi di ngeen doon déggante ci jàmm ak salaam, ndax bëgg a bëreeg yow moo taxoon muy def noonu nga wax. Mais ci diggante bi Bébé Bismi jóge ci ki nga xamante ne mooy Papa Boy Djiné, jël Baba Jaxal, jël jóge dem ci Baye Ma Ndiaye avant Baba Jaxal, wëlbatukaat jël Siteu bu Ngor. Bébé Bismi moom moo bëgg di bëreeg xale yi wala lan la?
Waaw, lamb day am fu muy toll benn instant, xam nga li ma wax, boo xuusee si ponkali affaire yi kiiwul, xam nga da ngay delluwaat xoolaat sa kere defaraat bu baax. Xam nga boo xoolee ñaata poids lourd laa fi jël, man li ma def sama morom kenn defu ko fi. Lamb ji ba mu daj maa si ëpp victoire, xam nga loolu, xam nga loolu, maa si ëpp victoire lamb ji ba mu daj. Kon tey jii man xam nga ni kon tey man jaayante naa, man sa combat yi man bëriwuma combat bu yomb.
Combat jànk rek.
Combat jànk te bi may bëre nag li si gën a grave, xam nga site internet yi amul woon.
Waaw.
Dama jaayante sama carrière ba bokk man. Boobu 2STV fi nekkoon banta ak quelques kii yooyu rek fi nekkoon, mais dama jaayante ba fës, bokk si xale yi gën a fës. Te boo xoolee boobu ba léegi maa ngi fi, te boobu ba léegi chaque année damay xew.
Bébé Bismi ban année la dugg ci làmb?
Kan man maa ngi dugg 2016.
2016.
Waaw, 2016 ba léegi maa ngi xew. 2016 ba léegi bàyyiwuma ba léegi 2016 ba saison bu ñëwee naa ci bëri 3 combats wala 2 combats.
3 combats wala 2
Te combat yëpp a coow laay bëre. Waaw, kon moo lay wane man yaa fi suma. Xam nga nit champion nit ñi mën na la ko def, nit ñi mën na la def champion, waaye jàmbaar yaa koy def sa bopp.
Mais Bébé Bismi ban secret moo ne ci moom ba promoteur yi bëgg ko, ku jug ne Bébé Bismi?
Waaw, c'est que xam nga secret bi nekk si man mooy fulla ak fayda ak jom ak respecté li may def. Man li may def dama ko gëm, xaaruma si ma sàmb, xaaruma si ma demb. Man muy supporter muy lépp dama leen koy wax naan li may def man sama gëm-gëm la, dama koy def. Te ba ma siy dugg tàgguma si kenn. Moo tax li may def dama koy def fulla ak fayda. Su jeexee nag après man mën naa nekk si leneen, si leneen lu ma nekk teewul tax damay bàyyi xel si li ma ne, parce que gëm-gëm boobu laa am si lépp. Promoteur bi ma mus a séqal ku ne bu soo ma tëgg, bu ma gis promoteur bu ma tëgg benn yoon, ku ma tëgg di ku ma ñam di ma ñamaat, parce que li ma lay wan la moo tax. Ba beneen sax damay bëgg a ñaam ma la non, bàyyil ñeneen jël seen wàll.
Ñeneen jël seen wàll.
Waaw, parce que looloo fi ne. Waaw yee.
Mais Bébé Bismi dafa jël xale boo xam ne yaakaar naan bokk na ci xale yi gën a dangereux ci jamono ji, muy Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor nga jël. Mais Bébé Bismi, est-ce que combat boobu dina yomb seen diggante? Parce que yow ni ma la gisee dafa mel ni nga jëlee combat bi en léger, donc ko xaw a oyofal, te Siteu bu Ngor xale bu dangereux la.
Xam na moo tax man combat su may wax nit ñi jàpp ne combat dama ko oyofal, parce que man dama koy jëlee légèrement nii rek, mais si biir damay liggéey def li si war lépp. Mais su may wax du ma bokk ma ak booy xam ne dañuy tax rajo comme genre booy boobu mel ni seku di sab fu ne mu sab affaire yooyu. Moom moomu mënuma tuddoo turam, booy boobu bon xam nga di sab mel ni seku, xam nga man doxuma si yooyu quoi. Man li ma gëm mooy jëf. Te man nee naa ko lépp lu mu yaakaar si làmb ji ak lépp lu mu préparé si làmb ji na ko ëndi, na ko ëndi. Man nag yaakaar làmb ji lépp lu mu yaakaar ak lu mu préparé na ko ëndi, mais l'essentiel que li mante am mooy dama koy duma, dama koy daan. Man loolu laa gëm te loolu laay def incha Allah rabbi.
Da nga koy duma, da nga koy daan. Loolu luñ la déy la wala lan la?
Làmb ji bu ñu takkoon samay ñaari loxo, takk sama bët, takk samay tànk, dama koy duma, dama koy daan incha Allah rabbi.
Badou, man da jaaxle naa.
Bébé Bismi lan lañ ko déy ba tax mu ne buñ taxee ay bëtam, tax ay loxoom, day duma Siteu bu Ngor? Yaa ngi, est-ce que xam nga Siteu bu Ngor bu baax avant koy jël?
Barki Nabil Moustapha Limaamul Mahdi yi, sama yaakaar yi àddina ak àllaaxira laa la wax, kenn déewuma dara. Au contraire, su may wax danaa ma ah li may dégg boog si benn naan booy bi kat dafa bëri bagage affaire yooyu. Au contraire, loolu laay dégg. Mais man yooyu yëpp man la moo si neex, man lamb gëmuma li nit di indi, man li may indi laa gëm. Li may indi mooy lan? Sama décision man si li ma jël lii, dama koy duma, dama koy daan par force la, dama koy duma far ma koy daan. Sama décision pour loolu la, man du décision dama ko teg si lara wala dara, non non. Si li ma ko teg mooy daa ko man dama koy duma, dama koy daan, mu koy neex mu koy naqari, ak ku mu neex ak ku mu naqari si ñoom, dama koy duma, dama koy daan, waaw.
Ah Bébé, mbaa waa Ngor duñu mer?
Dégg nga wax moom, mu koy neex mu koy naqari, dama koy duma, dama koy daan, waaw. Incha allahu rabbi, si kattanu borom bi yàlla mi maye, incha allahu rabbi dama koy duma, dama koy daan.
Mais combat bi taxaw tombeeg saison bi tëj, ci préparation yi nan ngay préparer combat boobu seen diggante yéen ñaar, ndax xam naa du yomb.
Combat bi du yomb, jàpp nañ date, xam nga le 20 la, yàggatul, xam nga. Incha allahu rabbi le 20 novembre la, balaa le 20 novembre incha allahu rabbi lu ne xaj na fi. Moom mi ngi si waaram, maa ngi samay waar, xam nga man maa ngi physique, samay physique def yu oyof légèrement, parce que lamba ji laajul poids, laajul dara. Lamba ji li mu laaj mooy préparer physiquement kese la laaj, physiquement kese. Man pour man physiquement kese la laaj. C'est physique la déggoo ma wax, lamba ji laajul doole, lamba ma kii dafa laaj doole. Kii su ma tëddee dina la sax mënu maa yëngal.
Mais moom mi ngi ci roqam de.
Mi ngi si roqam di liggéey pour ut doole, moom dafa toll si ut doole. Man sama diggante ak moom tollu ma si ut doole moom. Déggoo ma de, sama diggante ak moom tollu ma si ut si pour ut si doole. Sama diggante moom physique laa si ut rek, physique kese, mais utuma si doole, utuma si dara.
Mais Bébé Bismi, combat bi ni fan la koy préparé? Bébé Bismi ci ban écurie la ne?
Waaw, man saa yi nii xam nga man maa ngi sama roq daal di liggéey, incha allah maa ngi sama roq di liggéey, ànd ak samay mbokk comme dab, comme bi paase ñi ma ko préparé, ñi ma ko àndoon di liggéey, si laa ne di liggéey, incha allah rabi. Te dinañ si nekk nag saa yi gars yi ñi ngi waxtaan quoi, kenn xamagul, mais ñu ngi si loxo daal di liggéey pour l'instant.
Mais Bébé Bismi ku ko mosaan a xam xamee ko jàmbaar. Bébé Bismi digganteem ak waa jàmbaar lan la, lan moo ci xew?
Jàmm ak salaam, déggante, waxtaan chaque jour. Démb rek coach lotu ñu ngi déggante, démb ñëw naa entraînement nuyu ñëpp, fekk boobu dama doon def longue distance, ma def longue distance, xam nga. Mais jàmm ak salaam fa am, xam nga ñun ñëpp kolo gis nga ñoo àndandoo, demandoo stade, football ndoo, defandoo lépp. Bi ma si amee dan ma woo ma ñëw lépp. Jàmm ak salaam moo si am, dara amu si lu dul jàmm ak salaam.
Mais Bébé mu ngi ci écurie ba léegi wala nekkatu ci?
Waaw, man sama pour l'instant sama kayit, sama turu licence si équipe bi la nekk.
Ci écurie bi la nekk.
Waaw.
Mais dañu am luñ for ci weeyu bëy, ñu ne léegi Bébé écurie individuel la ne. Est-ce que loolu lu am la wala yan leeral nga ñu ci indi?
Lamba ji amul individuel. CNG nangul kenn individuel, faa nga nekk si écurie, amul.
Faaw nga nekk ci écurie pour bëre.
Pour bëre, boo nekk si écurie doo bëre, amul individuel.
Mais Bébé Bismi day continuer nekk jàmbaar wala? Mais coow loolu dañ ko dégg te bëgg nañ tey am ci lu ñu leer. Parce que dañoo ne diggante jàmbaar ak Bébé Bismi dafa am ñagas-ñagas bu ci ne. Loolu lañ bëgg nga leeral ñu ko, leeral ko mbokk internet yi, parce que boobu ba léegi ñu ngi ciy laajte.
Ñagas ñagas bi màkkal la.
Moon jaaxal.
Ah, pour kay kon amul ñagas ñagas. Waaw, parce que bu ñagas ñagas buy am sa diggante day fekk nga am koo si dul waxal ak koo si dul déggool ak ay kàddu, mais waxatu amul ku ma si déggul, ñoom ñëpp ñu ngi déggante si jàmm, di waxtaan si jàmm ak salaam, kon amul ñagas ñagas.
Yaa ngi dégganteeg coach si, yaa ngi dégganteeg Papa Sow.
Ñëpp jàmm ak salaam, bu romb ka foore comme dab, kon kay ñagas ñagas amul.
Kon la ngay wax mbokk internet yi, Bébé Bismi mu ngi jàmbaar ba léegi wala lan nga leen di wax pour mu leer?
Man daal li ma leen wax, Bébé Bismi mi ngi sama roq, maa ngi liggéey.
Mais mu ngi sama roq bi boobu moo ñu jaaxal.
Dégg nga, incha allah su ma ñëwee si làmb ji dina xam ne Bébé Bismi dafa doon liggéey.
Mais roq bi moo ñu jaaxal parce que yow da nga daan wax na maa ngi jàmbaar, mais tey bu ñu ñëwee nga naan ñu maa ngi sama roq.
Non, maa ngi sama roq laa mos a wax si làmb. Bu ko wax làmb dama la maa ngi sama roq di liggéey.
Yaa ngi sa roq di, mais ban roq? Yaa ngi jàmbaar ba léegi wala loolu lañ bëgg mu leer.
Maa ngi sama roq di liggéey, te su ma génnee si roq bi dina xam ne kii génn si roq bi. Yee, maa ngi sama roq di liggéey wallahi.
Combat da nga ko doon pere gars yi ensemble.
Waaw.
Waaw, ba léegi noonu nga koy paree wala?
Waaw, maa ngi sama combat yi passe, fi ma ko paree laa koy pare waa daa comme dab.
Muy jàmbaar.
Sama fi ma paree sama combat yi passe laa koy pare incha allah rabbi.
Muy jàmbaar wala du jàmbaar?
Noonu puusi loolu, sama combat yi passe bi ma ko doon pare laa koy pare incha allah rabbi, maag samay mbokk.
Bébé Bismi da nangu ñoo leeral, te yaakaar naa li ñu indi fii loolu ci la bokk, ndax dañuy dégg ñun moom mooy loolu, ñun ay daal Ndakaaru loon fu ne la ñuy dem, te yaakaar nañ ni làmb moom kenn mënut cee wax loo xam ni daf ñuy ump. Moo tax bañ déggee ñu ne tey dinañ fi ñëw, mais Bébé Bismi ba léegi waxaguñu lu leer.
Saa ñi ngi jëm si combat, nañ wax si combat bi ñu jëm.
Waaw, ci combat bi moom ñu ngi ciy wax, parce que yow li nga wax booy bi leer na, dégg na ko, nga ne buñ taqee say loxo taq say tànk da nga koy duma.
Loolu dama koy duma, dama koy duma moom, dama koy duma moom, duma moom mënu see ñaax bis bi. Dama koy wulli ba mu nooy népp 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 népp, wulli mënu see ñaax.
Mais léegi yow comme que jàpp nga ni léegi booy bi yaa ko mën, da nga koy duma, da nga koy daan, boo paree ci booy bi foo jëm?
Amul man de, lamb amul man de, ku yàlla jàppale fi ne. Waxuma maa ko man de, mais dama koy wulli ba mu nooy, dama koy daan. Loolu laa la wax, lamb amul man.
Mais loolu fu nga ko teg moo ma jaaxal.
Loolu dégg fi ma ko teg mooy sama gëm-gëm, dama koy wulli ba mu nooy népp, dama koy daan. Loolu laa séq moom, séquma moom leneen.
Sequma ak moom leneen, leneen sequma ak moom.
Mais booy bi nee na Bébé Bismi ñemewul entraînement.
Waaw, man ñeme ma entraînement ak ñeme naa entraînement, suñu duggee si biir géew bi moom dina xam la laa ñeme.
Dégg naa sax ñu ne loolu moo la jotee ak waa écurie bi, waa Jàmbaar.
Non, man dara Man déggoon ma sama àddina si boppam.
man woo entraîné.
Di nga nit sa aqulaay taala ngay wax. Bu dee yow li lay wax wóor na la, man wóor na ma. Man dama koy waat sama aqulaay taala. Alxuraanu karim laa la waat. Écurie Jàmbaar amul jour bul entraîné wul laa la wax man. Man ñuy entraîné normal te dew ma entraînement amul.
Jàmbaar.
Man entraînement du ma tricher. Ak ku ma mënti nekkal ci entraînement, ñu ma mus a entraîné, man du ma tricher ci entraînement. Su waxtu entraînement jotee damay dem entraînement. Kon nag di nga Sénégal am na xam boo ko waxee, xam nga wax da ngay foo koy teg bu nekk lu leer. Waaye wala bëgg xam dara nga wax loolu, loolu d'accord ma si loolu man. Man chaque jour su may waxtaan ak ku mënti doon, man muy mag muy xale, chaque jour damay bëgg ñuy waxtaan la xam ne mooy réalité li am. Li am. Mais maag Jàmbaar jotee ñu bay am problème ay nangul entraînement, non, non. Leneen kay waxaatal leneen. Waaw, mais wala nga dem laaj leen ñoom ñu wax la lan, bu dee dafa am du xew, bu dee dafa am wala ñoom ñu wax la. Waaye Bébé Bismi ñeewul entraînement moo tax nga, non, non, loolu amul.
Ah, loolu dañ koo dégg ci yooyu bëy.
Loolu amul, loolu amul. Foo ko déggee? Weewu bëy kay moom, weewu bëy di nga, weewu bëy am na bëyu jàmbur, weewu bëy dina dekk bëyu Samba wala bëyu Demba wala bëyu Papis wala bëyu Kalla.
Est-ce que du bëy yi nekk parcelle?
Ah non, non. Bëy boobu, bëy bu ne am na borom.
Ah.
Waaw, weewu bëy moom, man su ma nee tey damaa dégg lii, naa la wax diw moo ma ko wax, man du ma wax damaa dégg. Man dégg naa, yaakaar naa ak foog naa, du ma ko doxee si àddina. Loolu laa gën a ragal sama àddina. Yee.
Mais kon daal ba ñun buñ bëggee dégg dëgg mooy ba fi ñu toll nii Bébé Bismi ñi doon wax naan génn na écurie Jàmbaar rek génn fa, ba léegi mi ngi écurie Jàmbaar, fa lay continuer di nekk ba combat am jàll, wala fa lay continuer di nekk ba day préparer combat am foofu ba mu jeex, wala day continuer di nekk ak ñoom. Ñun loolu mooy nekk suñu problème fi mu ne nii.
Waaw, loolu moo nekk seen problème, man moo nekk nii sama problème, parce que man sama staff rek laay déglu. Ku nekk da nga am staff. Sama staff bu ma nee tey suba, suba, suba doo entraîné fii, mbaaw nga jëm, mbaaw laa jëm.
Staff bi ñan la? Xanaa du waa écurie bi?
Dégg nga, staff du écurie de. Mbër bu nekk écurie sa fa ngay entraîné, fa ngay defee lépp, mais staff mooy say mbokk ñi nga xam ne ñoo la waajal ànd ak yow démb dul dara, dul dara.
Mais say mbokk buñ lay waajal, déglu, ci wàllu mystique lan lay waajal, mais wàllu entraînement ay yooyu yaakaar naa ne.
Lépp lu may dugg ñoo ma si dugg, lépp lu may dugg te dama leen laaj bu ñu d'accord, bu ñu d'accord du ma si dugg.
Kon ma déggee Bébé Bismi dafa am staffam boo xam ne ñoom lay déglu avant écurie bi.
Avant dara, man balaa maa def dara ñoom laay déglu si lépp, parce que ñoom laa xamoon bu dul dara. Ba may mbappat ñoom loon jël di ma yóbbu ba may def lépp. Ñooñu du ma mus a teggi seen wax, ñoom laay ànd ak ba léegi, ñoom laay déglu ba léegi. Balaa maa déglu kenn ñoom laay déglu. Su ma waxee nag mu ñëw taxaw décider sama wax, sama wax lin ma wax. Waaw.
Ba du yaakaar naa loolu leer na. Ñu gis ñi ñëw, gis nga dugg ci ndox mi. Xanaa da ngay wan Siteu yaa ko gën a doon lébu wala lan la?
Man moom lébu pire la. Sa ma bàyyi lébu, man day lébu.
Mais nan moo la gën a doon lébu? Moom lébu ngor la.
Dama wax lébu ngor la, loolu lébu pire la. Jaraaf Youssou Ndoye lañ ko tuddee, lébu pire la, kenn waree teetu ko. Man ñu tuddee ma ki gën si mbindeef, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ragaluma li may def. Moom ñu tuddee ko jaraaf Youssou Ndoye.
Di waxee sa tur nii publiquement.
Seydina Muhammad lañ ma tuddee sallallahu alayhi wa sallam, ragaluma li may def. Xam nga, moom ñu tuddee ko jaraaf Youssou Ndoye. Muy lébu pire, may lébu pire. Sama baay di lébu, lébu dëkk Ninaat, ñëpp xam ko si Ninaat. Ngéyeen kii ñëpp xam nañ ko Ninaat. Waa Géyeen ñëpp xam na leen Ninaat, ñu dëkk Ninaat. Xam nga, ñëpp xam nañ ñu. Kon ñun daal, man daal li ma la mën a wax mooy man lébu pire laa, moom mënu ma kaa génn si lébu, mënu maa génn si lébu bi. Waaye le jour ji incha Allah rabbi, ñaar lébu li ma ko mën a wax mooy lébu du ragal. Te le jour ji lébu fulla ak fayda nga xamee. Te lébu la, man may lébu, fulla ak fayda nga xamee lébu. Bu te lébu du war. Mooy maam lu waxante maam bu kenn war sa morom si kàddu, nan taxaw suul tànkay ñeme jam-jam yi dëggal suñu bopp. Te lébu nag du war, man lu ma wax dama koy def.
Mais Bébé Bismi li muy wax, est-ce que gëm na ko? Est-ce que du kàmb booy gasal gan gi pour mu dugg ci? Est-ce que stratégie?
Ay stratégie ak ay kàmb. Kii séquma ak moom loolu. Kii stratégie ak kàmb séquma ak moom loolu. Kii li ma séq moom mooy duma daan ko dem sama yoon. Combat bi am na noo xam bu fa demee waa Cambérène dañ may yab te bëgguma ñu yab ma. Yow da ngaa déggul li ma la wax xanaa? Waa Cambérène bëgguma ñu yab ma si lii.
Ah.
Loolu laay bañ, yabeel boobu laay bañ, bëgguma ñu yab ma si lii.
Bëggoo ñu yab la sa digganteeg Siteu bu Ngor.
Loolu laay bañ te loolu du ma ko nangu.
Mais Bébé Bismi benn avance la yor wala ñaata avance la yor fi mu ne nii?
Non, man instant daal lii moo ma dese lii, su ma génnee si lii maa ngi xaaral, am na leneen lu may xaar nag, mais maa ngi génn si lii ba pare. Parce que dañoo nekk si contrat jaar, maa ngi génn si lii, su ma génnee si lii ma dem fekki loolu. Te su ma fekkee loolu dina xam ne man léegi laa ma dama si décidé boobu ba léegi. Dama si décidé sama trois combats sorties yi ma génn yëpp, ñëpp gis nañ li ma def. Te incha Allah bii mooy gën a pire.
Bii mooy gën a pire.
Mooy gën a pire.
Kon Siteu am na problème.
Non, du moom mooy problème bi. Waa lamba ñoo am problème, du Siteu moo am problème, waa lamba ñoo am problème.
Boo génnee ci Siteu, booy doot la yëpp.
Léegi man booy musuma yeb sax. Lamba ji sama morom daanu gu ma fi.
Mais sa diggante ak Papa Boy Djiné gis nañ ni mu demee. Gars yi ne da nga daw ba daanu. Ba
Waaw, daw ba daan sant Yàlla la. Mais ku daw ba daan du la jàpp daan la. Damaa jàpp daan man. Ku daw ba daan doo jàpp daan. Ku daw mooy ki ñuy doon ngay daw wane ginnaaw daw. Mais ñu lay doon ngay fent di sëgg. Ku mën laa dal kii gis ku Kuy daw du gis coup, man damaa gis coup bi. Su ma gisul woon coup bi daf may kaaw. Amaan su ma doon dóor may gëmm wala ma def coup bi daf may dal, coup pied bi daf may dal, te bu ma si dal laaxira laa jëm. Di nga coup yi fi mu doon jugee, n'est-ce pas?
Gis naa ko.
Yee, maanaam damay gis coup nag, man du ma daw. Man damay xool coup ak mbër bu mënti doon, man boo may doon maa ngi lay gis sa loxo booy jug lépp maa ngi koy, man damay suivre, man dama am lecture de combat pour muy leer. Te déggoo li ma la wax, booy buñ bëree ba pare maa ngi moom, buñ bëree ba pare maa ngi moom, fu mu gisee moroomu lébu buy romb, buñ bëree ba pare fu mu gisee moroomu lébu buy romb da kay may mu jàll ba pare muy doog a jàll.
Loolu nga ko yóbbante.
Loolu laa ko mën a wax.
Mais naka sa vacance, noo ko passé?
Man damay dund vacance normal, man du ma xamal damay tëju mel ni xaru xaw ma nu ngay xaru nawet.
Gars yi Nee nañ Bébé nag ku bëgg vacance la.
Non, du bëgg vacance, dama dëkk fa xam dëkku noble la, Cambérène fii de ñun fu noble lan xam. Wàcce place ak sunuy mbokk, sunuy xarit ak sunuy rakk, sport, football, tennis, xam nga, waxtaan, ambiance, def sunuy yu baax, def sunuy lépp, toog dugg si ndox mi, sangu, affaire yooyu. Ñun dund boobu lan xam. Ñu xamuñu dund boo xamante ni dund day tey ji nekk si ay fa xamante ni nekk si sàcc wala agressé wala dem dund leneen. Ñun dunduñu loolu. Ñun dund dañuy dund loo xamante li ñuy ñàkk moom la ñuy dundee ba pare tamit di si def lu baax, di si def teraanga, di si dimbali doomu aadama yi. Ñun geste bu noble lañu xam. Lii nii rek geste bu noble la. Xool suñu place bi mu yaatoo fii ak lii. Ñun bu ñu xamul lu baax, xamuñu lu noble, lan la ñuy xam leneen? Ñun li leen xam. Ñun vacance mënuñu def leneen lu dul lii.
Mais dégg naa xale yi mayuñu la jàmm nag.
Non, yooyu moom gars yi ñoo siy kii nii rek, mais yooyu moom mooy loolu.
Waaye waxal rek.
Non, sérieux sérieux, loolu moom mooy loolu quoi, mooy loolu. Ñun fii boo ñu seetaan ñun ñooy nekk ndoog booy ndaw yi nii kafoore, ku leen jàppee ni sa morom sa bopp quoi. Ñun lépp la ñuy def, ñun ñëpp ñoo bokk lépp lu ñuy def. Xale yi ak mag ñëpp ñooy kafandoo, ñooy fowandoo, ñooy réewandoo. Fii mën na fi nekk ba 2 heures du matin, bu paree ku ne dem ñibbi tëddee, xam nga, nekkaat si li nga ne. Boo xëyee suba, bu waxtu liggéey jotee, ñu war a liggéey liggéey, ñëpp xëy. Fii ñun gëmuñu loolu li gars yi gëm. Ñun dañuy gëm, ñun dañuy dund àjjana te deewagunu.
Ah.
Parce que fii dëkku àjjana la de.
Dëkku àjjana la.
Fii nii espace bi yow man xiyaam da nga ko fay gis de, lu leer laa lay wax.
Looy wax nii?
Billahi wallahi taala.
Instant ñi ngi àjjana.
Ñi ngi àjjana, ñaari diggante bi yow man xiyaam da nga ko fay seet.
Macha Allah.
Fii boo fi toogee xam ne fii nii suuf si am na lu fi ne.
Looy yóbbante Siteu bu Ngor?
Li ma koy yóbbante mooy dama koy duma, dama koy daan. Loolu kese laa séq moom, séquma ak moom dara. Li may waa Cambérène di yabee du jugee si moom. Xam nga si kan lay jugee, mais du si moom lay jugee.
Macha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Waxtaan bi neex na.
Waaw, gis nga, maa ngi lay jaajëfe, di kontaan, di am mbégte. Xam nga, di wax nag Petit nag li mu tëgg sax xamu ko moom.
Ah.
Waaw, li mu tëgg Siteu bu Ngor sax laay wax, li mu tëgg xamu ko. Siteu bu Ngor moo ko tëgg.
Siteu bu Ngor moo tëgg combat.
Moo ko tëgg, waaw, parce que dafa toog ni bis mi rek laay bëreel. Nee dama bokk si yoonam.
Lu tax lu ko xiir ci bis mi moom ne bis mi rek lay bëree?
Waaw, bu li koy xiir ci bis mi moom rek lay bëreel nag, après dina comprendre. Waaw, après lay comprendre lu tax mu ko doon bis mi, après dina comprendre. Xam nga tey jii nii boo nee tépp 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 ñu yee la si ay nelaw ñu la sa avance ak bis mi. Moom bu tëddaatee di nelaw ba ñu yeewaat ki ne sa avance ak bis, danaan bu ma yëgoon démb.
Mais gars yi neen Bébé Bismi ni mu toll ni doole ji ëpp na noonu, foo nègre la.
Non, man aw ma doole.
Ah.
Man aw ma doole.
Baal booy bi ngay nax nag.
Non, sérieux, aw ma doole. Booy bee ma ëpp doole fuuf. Moo ëpp doole fuuf. Mais lenn dama koy duma, dama koy daan.
Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy, xam nga, santaat Yàlla bu baax a baax, santaat Yàlla bu baax a baax. Di wax, xam nga, fii lépp luñ fi wax rek, xam nga, si lu baax rek si mbiru borom bi la quoi. Lépp luñ si wax si lu négatif, xam ni, xam nga, sunu ñun jaam ñun ñoo matul quoi. Sunu tolluwaay ak sunu matadi, xam ne ñun matuñu, mënuñu dara, lépp Yàlla la. Fii kenn mënul, kenn amul. Xam nga, di wax Sénégal nag, na gars yi di dimbalante, dimbalante dafa baax, surtout dëkkandoo. Nit dañuy dimbalante, dimbalante dafa am solo. Di nga dëkkandoo, dëkkandoo alalu Yàlla la. Barki Alxuraan, ko fonk Yàlla fonk la. Dëkkandoo war nga ko jàppee na nga xamante ni tey mooy loolu. Te tamit xam nga, léegi da ngay gis, léegi da ngay dox des fois nga gis ay xale ñoo xam ne dañuy génn seen kër yi am benn problème, nga laaj la bu la situation yi dul seen gaal dafa metti. Na nit ñi di jàppalante xale yi. Sénégal bu njëkk li fa amoon mooy nit ki da ngay jàppale sa mbokk. Waxuma pour man, man maa ngi si condition yu très bien, mais damay dox di des fois di affaire yu garaaw. Avant ñoo ñëw fii rek dama den teg benn action bu garaaw léegi. Sama yaram dafa daw sax, barki Alxuraanu karim. Nit ku génn këram, xam nga ni dafa am situation si biir këram, néegu sëyam, xale bu jigéen toog fii nii day xaru si tali bi nii. Wallahi azim, xam nga loolu dafa ñaaw. Sénégal nañuy jàppalante, dimbale, nañuy dimbale jigéen, suñuy sœur la ñi, suñuy mag la ñi, suñuy raqalal. Dañuy jàppalante daal. Sénégal dañuy jàppalante, dafa toll dëkk bi dañoo war a jàppalante. Dëkk bi dafa tar fépp, xam ne ñëpp dafa tar, mais xam nga li ngay def si àll bi def ko say mbokk, li ngay def si àll bi def ko say mbokk, boo ko defee say mbokk kenn du am problème. Wasalaam.
Jaajëf.
Jaajëf.
Yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo. Lii Bébé Bismi tëjee na ko gars yi bàyyi xel, dimbalante am na solo. Ñuy jaajëfalaat ñëpp, di jaajëfal sama caméraman Badou, di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bi, di nuyu sama jigéen Pël, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di béggee ñëpp, di nuyu sama ami d'enfant yëpp, di leen nuyu, di leen siyaar, ku ci mal ni Mbay Kebe borom da baax Couture, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, Kaabu Sall, ah Mohamed Bodian Papis, di nuyu Matar Fall douanier, di nuyu ñëpp, di ñaanal suñu papa jooju ñu doon ñaanal tey ndeysaan, Alaaji Mbaarik Fall, yàlla na ko Yàlla yërëm, kaamil bi ñu ko doon jàngal yàlla na ko fekk fa mu tëdd.
Incha Allah ñuy nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu Ousmane Kele borom Saloum. Jaa ngeen jëf gaay yi, ba beneen yoon incha Allah.
Waaw, na bar rek, na bar rek mu gaaw. Lébu 100%, lébu dof baa ngi. Lébu 100%, lébu dof baa ngi, lébu dof nii nii. Mooy 100% lébu dof.